Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen actu du jour fii ci Sénégal 7. Mbir yaa ngay gën a doy waar ca mouvement bi di Y'en a marre, gannaaw ba nga xamee ni jàpp nañ kii di Kilifa, teg ci Simon Kouka. Jamono ji bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi nga xam ni moo ngi cité waa i rajo, la mu xamle rek moo di seen naataango bi di wuyoo ci turu Caat, moom police ma nga koy wër ci ruq-ruqaan yi nga xam ni moo wër réewum Sénégal. Ba tey ci dossier boobu, ñu ngi ñuy xamal rek ni kii di Simon Kouka moom, gannaaw ba ñu ko woowee ngir déglu ko ca division des investigations criminelles, gannaaw bi ci leen ko daal di téye te yëpp néggandiku ngir rek daal di mën a boucler enquête bi nga xam ni moo ñeel wàllum trafic de passeport diplomatique ak visa bi nga xam ni moom la ñuy tuumaal ñii nga xam ni ay activiste leen, waaye itam nekk ay rappeur bokk ci mouvement Y'en a marre. Ci ak pàttali, li nga xam ni moo sooke mbir moomu rek moo di ci ay vidéo yoo xam ni dañ ci gis activiste bii di Kilifa, moom muy jokkalante ay koppar ak ay passeport ngir rek mën a dimbali benn xaritam boo xam ni nee na bu ñu sukkandikoo ci ay waxam, ànd nañ ci diirub 20 at. Moom mi nga xam ni dafa amoon doom joo xam ni dafa xawoon a tawat ba ñu war ko yóbbu fa nga xam ni moo di biti réew ngir rek ñu saytu wër gi yaramam. Tey jii Sénégal 7 wëy di leen toppal mbir moomile ba xam fan la wànneen di mujjee ki gëtam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.